Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu sama client yi, maa ngi nuyu ñëpp. Man Aïssa Rassoul, borom Massa Zang, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen woowaat ci Tabaski bi. Dama bëgg ngeen ñëw sàjjaat. Xam nga da ngeen di ñëw sax di sàjj, mais dama bëgg ngeen ñëwaat sàjj nag si maquillage yi. Am nañ fi ay dàll, ay sacoche, ay sac, am nañ fond de teint yu ne nuut, poudre, am na fi ay rouge à, te ñu ngi fiy pose ongle, pose cils. Dañuy jaay gel bi, gel de bain la. Boo bëggee sa teint bi set, nga def weex tàll, zéro tache. Ku fi bëgg pose ongle wala nga bëgg pose cils, maquillage, make-up, lépp nga xamante ne bëtu jigéen la, da lay taaral, def nga nekk fësan. Soo ñëwee si Aïssa Rassoul, di nga def jongoma, def tàq ba yàqu. Ku bëgg ñëw fii nag, da ngay ñëw ba si centre commercial Khadija bi. Centre commercial Khadija mooy centre commercial bu am rond-point bu ndaw bi, en face tableau Thiam, troisième mbedd. Boo jàddee rek, da ngay gis tableau bi ñu def onglerie Aïssa Rassoul. Bu fekkee doo ko xamee noonu, boo ñëwee ba si l'Islam 2 bi, bijouterie l'Islam 2, à côté de Aïssa Rassoul la. Numéro téléphone bi 77 668 44 09, 77 668 44 09. Ñu ngi leen di xaar.